Balaa boobu rek ñu profito am tuuti lu ñu wax ci régime Macky Sall, ci régime ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Mu woote fi barki démb set setal, set setal boo xam ne Sénégal yëpp dañu génn, ñu si gox yu bari. Fi ñu toll nii bari na ñu naan fi ñu toll nii Dakar comme Paris. Zo.
Waaw.
Noo gisee Diomaye Faye ak Ousmane Sonko?
Waaw, mu ngi nice, mu ngi nice gum en attendant de.
Mu ngi nice gum en attendant. Xoolal, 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 Diomaye moo jiitu ci bale bi nag, moo ci jiitu. Sénégal yëpp génn. Fi ñu toll nii gars yi ne nañ Dakar moom. Zo, waxal ci lii. Zo, lii da nga ciy wax de.
Ah, lii rafet na.
Lii moom da nga ciy wax.
Lii moom rafet na.
Waaw, léegi lan nga noo ko gisee, nan nga gisee Diomaye ak Ousmane Sonko?
Ana kontaante rek. Comme exemple, kenn ku ne mu toog ci si jaa dem ñaanal leen rek. Comme exemple, lu nekk seen xel ci ñu yéene ko doomu aadama yi, yàlla na ne kenn Yàlla yombal ñu jokkalante ko ak doomu aadama yi. Waaw, di leen wax ne rek ñaar ñi ànd moom, foog nit ñi wax, foog nit ñi kirti kirte, te Yàlla bu mu leen di boole. Maa Samba yegul, maa Demba yegul.
Dëgg la.
Kon léegi bu demee ba tollu moment yi, maa Samba yegg na, maa Demba yegg na.
Maa Samba yëg na, maa Demba yëg na. Dëgg la de.
Waaw, léegi beddiwuma weddiwuma, comme xel bu doyoon réunion du am ndax.
Léegi lan nga ñu mën a yow loo xam ni boo ko waxee ba président jot si, dina ci bàyyi xel ci yéen mbër yi, président Diomaye Faye, loo ko mën a fàttali ci yéen làmb?
Lu ma ko mën a fàttali ak lu ma bëggoon, comme exemple, mu dimbale nit ñi ci benn côté.
Mu dimbali waa làmb.
Même waa làmb, même waa kuy dox ci kaw suuf rek. Comme exemple nit yu feebar yi.
Dëgg la.
Ngay jënd ordonnance ba mu dee ci biir kii bi.
Hôpital bi.
Hôpital bi.
Dëgg la, c'est très important li nga wax.
Ngay ne bu fayul affaire yi doo mën a jot ci néew.
Fii ak fayul doo jot ci néew bi. Te da daan fay di jënd ay médicaments.
Doo jot ci Waaw. Wala ngay ñu wax la ordonnance yi da nga ko jënd ba pare, ku nga ko jëndal dee na. Te mënatoo koo retiré, ñu ne da nga fay ordonnance yi. Loolu yëpp war nañ ci mën a, comme exemple ci mu gàttoon sama gàtta xam-xam daal.
Dëgg la.
Ku dee daal noonu mu wàccee bakkanam ci kaw suuf, nañ ko wàccelee noonu comme fayam yéen ci biir hôpital.
Mbër, yéen waa làmb, xanaa soxla ngeen dimbal.
Ñin waa
Président, lan nga koy lancer quoi, ban message pour waa làmb?
Waaw, xam nga làmb, luy ci ñi ciy xëy dafa bari, ñu ciy xëy di ci jëriñu, di dimbale seen njaboot ak seen ginnaaw daa bari. Lu mu boot daa bari. Boot ne jaaykat ndox beeg jaaykat lekk. Yam pension boo dem, bu bëree ay mbër rek, boromam tabax fu mu dugal njabootam.
Dëgg la.
La parce que lu ñuy lekk daa bari.
Dëgg la.
Te nayuñ ci seen mbaq yi. Yaa ngi dégg? Kon maanaam mbër yi encore, comme mën nañ leen dimbale stade yoo xam ne comme promoteur yi dinañ el di tëgg sans ñu fi laaj leen dara.
Saa ñu laaj promoteur yi dara.
Saa ñu fayeeku leen.
Saa ñu fayee promoteur yi dara. Non Zo, loolu moom jarul ñaan, du mënu nekk.
Aha kay.
Non, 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 Zo, loolu.
Non.
Zo, loolu bu ko sax, Zo, loolu bul ko du ma, loolu moom du ma ko sax nangul gars yi di ko génne. Pour lan promoteur yi di tëgg te duñ fay?
Léegi lan moo
Promoteur yi ñu léegi ñuy jënd billet ñoom fay duñ fay.
Léegi lan moo tax mbapat àll yi bëri?
Waaw, mbapatu àll nga wax, xam nga loolu mbapat la.
Waaw.
C'est-à-dire que loolu, mais mbapat ci àll bi.
Waaw.
Kii dugg di dugg ci biir, da ngay jënd ticket.
Waaw.
Waaw, bu fekkee ci biir stade nga dem, stade état bi moo ko moom.
Waaw.
Da ngay fay. Léegi lan moo tax promoteur yi duñ fay?
Ah, lu état bi moom kay war na ciy dimbale promoteur yi.
Waaw, léegi yow bëreel te duñ la fay yow.
Ah, ma bëre te duñ ma fay.
Waaw.
Mën na nekk. Mën na nekk ndaan lañ nañ ma jox lu mu nii ne lee ceeb bi rek.
Non Zo.
Waaw.
Zo, message boobu moom, loolu moom bul ko sax ñaan président.
Ah kay.
Non, non, loolu bu ko ñaan président am Zo.
Non, lamb ji Xam nga bu doon loolu.
Promoteur yi di tëgg te duñ fay stade. Te yéen benn stade doy na ci làmb de Zo, loo bëggee ay yeneen stade? Arène nationale dañ ko xeeb.
Waaw, ndaa gars yi dañuy fay.
Waaw, dañuy fay kay.
Waaw. Yooyu léegi nag bu ñu amoon loolu, kenn ku ne.
Pour léegi ñu am foo xam te ne dañuy tëgg ci ba pare jël seen xaalis def seen poche, duñ fay.
Comme boo xam stade boo xam ne boobee chaque année yow.
Waaw.
Boo tegee benn yoon, keneen tëgg benn yoon. Koo xamante ni boo doo teg lu benn yoon nga ciy teg jox sa moroom.
Jox sa morom.
Comme exemple da leen di dimbale, parfois promoteur day teg daanu, parfois mu tëgg tak.
Ah, promoteur day tëgg daanu. Ñun Zo, ñun loolu suñu yoon nekk si de, mais suñu stade yi moom mbër ci digg ñu gis barki démb président de la république mu woote lu am solo muy set setal.
Effectivement.
Mu ànd ci ak sénégalais yëpp, ñëpp génn vraiment. Noo gisee loolu?
Waaw, vraiment xam nga initiative bu rafet la quoi. Waaw, le fait que mu woote le premier bi, xam nga. Loolu moom xam nga Li tax gars yi rafetlu ko moo tax gisoo ñëpp a génn quoi.
Ñëpp a génn.
Xam nga, ñëpp a génn ñëw fekk ci ko. Problème bi mooy gis nga bu woote woon tax sa ñëwul ci lay gën a grave.
Dëgg la.
Ndax nit moom booy jiite cangaay day fekk nga jiitu ci quoi.
Day fekk nga jiitu ci, dëgg la.
Waaw, mais xoolal moom dafa génn, xam nga. Sol affaire am, xam nga. Wan ne gars yi gënoo leen maa bëgg quoi, xam nga. Kon loolu nice na trop wax dëgg yàlla, ñu nañ ni ñu mën moom lu ñaanal ko rek.
Ñaanal ko.
Parce que jiite dafa metti quoi.
Dafa metti de.
Te Sénégal moom bokk na ci pays boo xamante ni moo gën a naqaree jiite. Kon xam nga yan boobu dañ koy ñaan yàlla rek, xam nga, mu oyofal ko quoi.
Amiin yaa rabbi.
Mu séntu ci ndaw, mu gëstu, bàyyi xel ndaw ñu bu baax.
Ndaw
Parce que bu demee ba toog fi mu toog nii, ndaw ñu ñoo ko waral quoi.
Dëgg la.
Ndaw ñee ko xeexal, xam nga.
Dëgg la.
Ba mu toog fi mu toog.
Dëgg la.
Kon lu mu mën rek, lu metti metti rek, na jéem a def effort tout, xam nga, ba satisfaire ndaw ñu quoi.
Satisfaire ndaw ñu.
Comprendre nga. Mais ñu ngi koy ñaanal loolu, xam nga, sama borom defal ko tawfeex. Côté làmb ji nag.
Côté làmb ji.
Fi ma jàpp ne moom foofu rek la mën a jàppalee gars yi, du problème comme li Jo wax. Tëgg ay defar ay stade, xam nga, gars yi noonu, xam nga.
Non, mais defar ay stade pour la.
Stade defar ko mënta weesu ñu defar ñu arène nationale quoi.
Waaw, mais waaw.
Comprendre Waaw, comprendre nga.
Arène am nañu arène nationale.
Leen rek la mën a jàppalee gars yi mooy pour fexe gars yi soñ ñi nga xam ne sociétés yi nekk Sénégal fii, xam nga.
Ñu ñëw sponsoriser làmb ji.
gars yi sponsoriser Promoteurs yi.
Dëgg la.
Ndax parce que li nekk ci banc touche bi te bëriwuñu, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Te làmb dafa am léegi nu muy doxee. Mbër mu amul mbooloo duñ la tëgg.
Duñ la tëggal.
Parce que sponsor moo amul. Comprendre nga. Tey ji bu sponsor yi ñëwoon, xam nga, soutenir promoteurs yi. Kon tey ji mbër yi nga xamante nii amuñu sax public dinañ mën a bëre.
Dinañ mën a bëre.
Parce que sponsor bi mooy rempli promoteur bi li ñu defoon ci xaalisam quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre kon sponsor yi ñoo ñëw war a ñëw jàppale promoteurs yi.
Dëgg la.
Comprendre nga.
Dëgg la.
Sinon mbër yi dina métti de.
Dina xaw a metti lool.
Parce que bu ñu nekkee 1000 licenciés, barki Serigne Bamba, li bëri matu 300.
8000 licenciés la.
Ëpp na ko. Man bi may doog a dépose licence laa déggoon.